أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk internet yi, mbokk réew mi ak mbokk bitim réew, macha Allah, fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di am ak yéen waxtaan wi ñu tàmm am ak yéen ci suñu chaîne bi di Xam-Xamul Alquran. Tey nag mbokk yi, ñu ñëwoon ak yéen ci xaatim bi. Defe naa ñëwoon na fi, waaye dañ ko waxoon ci beneen kàllaama bu may wolof. Mbokk yu bari woo ñu ci, duñu ci laaj ay leeral. Macha Allah, moo tax ñu ñëwaat ak yéen di leen ko leeralal ci wolof ngir ñëpp mën koo xam. Ñu ngi nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi abonné ci suñu chaîne bi ngir li ñuy dugal ñu ci mën di am. Ñu ngi gërëm it ñi nga xamante ne ñooy wasaare vidéo yi ba ñëpp di ci mën di jot. Mbokk yi nag, vidéo bi niñ ci waxoon yomb na. Li ko tax a jóg mooy mbiram bëggante. Di wax ne rek képp koo xamante ne danga am soxna sooy bëgg, wala itam nga am borom kër booy bëgg, macha Allah, Yàlla def seen diggante am ay jafe-jafe. Jafe-jafe nag bari na, maanaam ngeen sëy ba ci digg bi, Yàlla def seytaane féewale leen ba bokkatoo leen fu ngeen jëm, ba waxtaan sax déggoo jafe ci seeni yëf, wala itam ngay bëgg nit wax ak moom, Yàlla def wax ca àdduwut ndax la ngeen bëgg wuutee, wala itam nga bëgg ay nit mu bëgg la, waaye ay nit laxasu si ngir yàq diggante booba. Macha Allah, fa tabarakallah, mbokk yi, xaatim bi am na solo lool ci képp koo xamante ne day bëgg nit. Moom niñ koy bindee yomb na. Da ngay bind Allahu kun boobu, bind bismillahi rahmaani rahim, daal di koy ubbi ni nga xam ne moom lañ ko ubbee. Mbokk yi nag, comme niñ leen wax bët bu set, xaatim yi moom du lu ñuy yokku te itam du lu ñuy wàññi. Nañ ko bindee nii nga xam ne moom lañ ko bindee, ndax itam sirru loo ci dolli rek yàq nga ko, waaye loo ca wàññi it yàq nga ko. Ñu bindee ko nii ñu ko bindee fii ci digg bi nga xam ne binduñ fi dara, muy ci sama dun gi fii mu nekk ci digg bi. Mbokk yi, foofu ngeen di dugal sa tur ak turu ki nga xamante ne moom ngay sàkku mu bëgg la. Mbokk yi, fa tabarakallahu, juróom-ñaari kayit lañ koy bind. Buñ ko bindee juróom-ñaari kayit, moom sangat la boo xamante ne juróom-ñaari fan lañ koy sangoo. Fan bu ci nekk danga koy jël kayit yi, benn kayit ngay jël nga baxal ko ci ndox bam tàng jër ba nga xam ne ndox maa ngi bax. Mbokk yi, nga teggi ndox mi, daal di dindi kayit gi, daal di koy seet fu la neex nga def ko fa. Waaye ndox mi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci baxal boobu, ndox moom la ñuy soxla. Mbokk yi, ndox moom nga wut ndox mu sedd nga boole ko ak moom, daal di koy sang ci sa yaram. Noonu nga koy defee ci bis boobu, daal di koy def ci bisub ñaareel, def ko ci bisub ñetteel, ba ca juróom-ñaareelu fan ba. Mbokk yi, xaatim la boo xamante ne macha Allah bu am solo la ci képp kuy bëgg nit te di sàkku ci nit kooku mu bëgg la. Mbokk yi, léeg-léeg dañ ñu koy wax, ngay gis nit bëgg nit, nit kooko ne du la bëgg, wala nga bëgg nit, nit ko bëgg la, waaye ay seytaane dox ci diggante bi ngir yàq diggante bi. Mbokk yi, xaatim a ngi nii bu am solo boo xamante ne macha Allah képp ku ko jëfandikoo suñ borom dana la si defal tawfeex, sa dana la fi defal taysir. Waaw, dañ ko fee indi woon nag, am ci ñenn ñoo xamante ne xamuñ liñ ci wax, ñu ñu si doon laaj xalaat, ñu ñëwaatoon ngir leeralal leen ko, di wax ne xaatim baa ngi noonu rek, képp ku ci bëgg macha Allah noonu nga koy defee rek. Lépp lu ci leerul rek bu ngeen ñu wooyee bu soobee Yàlla danañ leen ko leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk seen xarit Cheikh Mohamed Chérif. Salaamaaleykum.